Mai ci stadium Iba Mar Diop. Ah mbokk yi, bés bi ñu doon xaar agsi na, les 15 ans de Ndiaye Production, 15 ans d'existence, d'expérience et de réussite. Mbokk yi, bésu le 29 mai, Fallou Ndiaye mi ngi ciy invité ay xaritam ak i partenaire am, mbër yi, amateurs yi, reporters yi, communicateurs traditionnels yi, képp koo xamante ne ni sponsor nga, nga mës a liggéey ak Fallou Ndiaye, mi ngi lay invité ci bés boobu. Grand combat bi war a dox ci diggante Giro Seras, ndaanaan bi war a jàkkaarloo ak Tonnerre numéro 2, Trompeur numéro 2 ak Boy Diop. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sox numéro 2 ak Farwu Jar ak yeneen i combat espoir. Dinañu am Thiat Seck en live ci digg stadium Iba Mar Diop, mu bégal amateur yi. Sponsor leader bi nag du kenn ku dul Ndiaye Global Business.
Ñoom li lamb nangook li lamb bañ. Ati baa ngi wax ak ñoom li lamb nangook li lamb bañ. Fils de Tyson mooy ngembo ngemb lu vert li, mooy kabar noonu. Boy Diouf ñaan na, moo rango morso bu xonq bi. Fils de Tyson, Fils de Tyson, Fils de Tyson, Boy Diouf, Fils de Tyson at Boy Diouf. Jël na ko, mu tëru ko. Saan Boy Diouf jël na ko, Fils de Tyson tëru ko. Ay waay, Boy Diouf daan na ko, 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 Boy Diouf daan na ko jëli bu rëy. Da ngaa daw appel ko, daw faax ko, mu ñëw, mu daw wóyale ko. Da ngaa daw wóyale, loolu la ñuy wax wóyale, wóyale, loolu la ñuy wax wóyale, da ngaa wóyale.
Bari taxaw nag. Dama ne la baatin ak batinam du benn. Aca nañ dem, nañ dem. Aca Sa Touba ñëwal, ñëw leen. Sa Touba ngi noonu, baatin ak batinam du benn. Sëriñ bu mag bi, borom xalima gi nga xam ne macha Allah. Dama ne la Ki ko man ak ki koy jéem du benn.
ñaari xale yaa ngi noonu si géew gi. Malam Ñaani ak Toubacouta.
Sa Touba mi Taalibe Sëñ Bamba la.
Mun nañu wax ne ñaari mbëru simple lañ.
Mooy borom
Waaw, mun nañu wax ne ñoom ñaar ñëpp ay mbëru simple lañ.
Mooy borom
Malam Ñaani ak Toubacouta.
Mooy borom kun fay.
Ñaari xale yaa ngi noonu ci géew gi, at baa ngi taxaw di Toubacouta ñaan na tubli, waaye Sa Touba ñëw na. Gis nañ fa Eumeu Sène Junior, Bousse, Petit Lo.
Ci kaw tribune officielle.
Waaw, gis fa ndaanaan yooyu.
Jigéen ju baax ci nga xam ne wàllu lamb da ciy dox, muy Nafi Ndiaye. Ñu koy Teewaay ci stade bi.
Fa ndaanaan yooyu.
Badara, gis naa la.
Saan.
Léegi la ma Balla Gaye woo di wax ma lu bari ci yow. Kontaan naa ci yéen, Badara Kebe, jërëjëf. Jërëjëf Assane Ndiaye, dafa tega affaire de.
Ndeysaan.
Assane Ndiaye marqué ci nga point de, macha Allah.
Malam Ñaani, Toubacouta, borom fañ na njool. Toubacouta mborum mbapat la. Ndeysaan, borom fañ na njool a ngi noonu. Yaay ma bugaan kor sika jal ñaal lembe gaan kumba ganja salaan mbay kor njool ak ndama la. Ndax soo xoolee kii di Malam Ñaani mbëru arène la, waaye Toubacouta mbëru mbapat la. Sa Malam Ñaani dafa mën a ñaar yëpp. Ndeysaan, arbitre sifflé na. Toubacouta, Malam Ñaani. Arbitre sifflé na. Toubacouta, Malam Ñaani. Ndeysaan, Toubacouta changement de pied la def. Malam Ñaani door na ko. Malam Ñaani xeex na. Malam Ñaani ngi xeex. Malam Ñaani ba door Toubacouta mu daanu. Mais waaw, waa Doudou Kha fu mu jëm? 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 Malam Ñaani, Toubacouta. Waaye Toubacouta jàppante bee ko arrangé. Toubacouta jàppante bee ko arrangé. Kottu na ko, fa suuxal na ko. Toubacouta, Malam Ñaani. Ndeysaan, Toubacouta, Malam Ñaani. Hey, kii mboru mbapat la, waaye kii mboru arène la. Ndax Malam Ñaani jël na ko mu bañ. Ndeysaan, Toubacouta njool la. Toubacouta njool la. Malam Ñaani koy dajale. Malam Ñaani koy dajale. Ñu xool, ñu xool arbitre, ñu xool. Toubacouta, Malam Ñaani. Toubacouta, Malam Ñaani. Toubacouta, Malam Ñaani. Ndax soo xoolee Malam Ñaani dafa ñëw déclenché xeex bu sax. Toubacouta xaw a tërëf, waaye jàppante bi arrangement Toubacouta la. Daan Toubacouta.
Toubacouta, Malam Ñaani. Toubacouta, Toubacouta añ na ko, laali na ko mu bañ, laali waat na ko mu bañ, kott na ko. Malam Ñaani jéggi ko, Malam Ñaani remplacé na ko. Ay waa xale yaa ngi bëre waay. Mais Malam Ñaani Touba, Malam Ñaani takk na ko, añ na ko. Toubacouta daan na Malam Ñaani. Toubacouta daan na Malam Rose bi daa jee, Rose bi daa jee. Toubacouta, Toubacouta daan na Malam Ñaani.
Maa yaa ngi si jàmm.
Sant naa Yàlla.
Tey dafa mel ni combat bi dafa am lu mu la jaraloon.
Non, lii fo la rek, lii ay combat préliminaire la rek.
Waaw, mais mbër.
Lii du dara.
Yu metti na la formalité.
Non, mais sport la, fo moom mënul ñàkk fo, dañ doon def ay gartombe ñu ñuy dóor.
Mais mobilisation
Parce que grand combat laa bëgg. Man mbaru réew laa. Sama mag a ngi nii, Gris 2. Lépp lu mu def si làmb dinaa ko topp.
Na bëri ñëw ñu bëre, na bëri ñëw ñu bëre.
Ñëw bëre wan ni foo góor la. Sport la, dañuy ñëw bëre, jaayante doole, xeex bu jëree xeex ñu xeex, bu jëree bëre ñu bëre, loolu kese la.
Ñëw ñu bëre, ñëw bëre ñun.
Non, dama ko bàyyi mu takk ma kott ko tëdd ak moom, dama ko ëpp doole, xale laa. Waaw.
Léegi nag
Fils de Balla.
Ah.
Fils de Balla.
Man Fils de Balla laa bëgg ñu jox ma ko.
Balla ban?
Fils de Balla men.
Xool nga li nga wax bu baax.
Mais bii mooy sama neuf combat.
Mbaye Gris 2 moo ko ko dee, lan moo tax nga dee ko Fils de Balla?
Non, ñoom ñëpp yow xanaa gaayinu Fils de Balla nga ku mënti ñëw baax na. Kii li mu jël ci ay drapeau ak fi muy bëre, ñooñu bëriwuñ fa. Man mii sax di wax ak ñoom bëriwu ma fa. Kon ñooñu ñooy ay adversaire am, dañ koo xamul rek moo tax, mais li ci kanam raw li bët.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi jégalu.
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax xaalis fekk boo fekk xaalis tel tel ni.
nga jéggalante
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daal di la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.